Kuréel gi jóge ko Daaru Kër Maam Mor Xoroji Cissé si ndigalu Cheikh El Hadji Keba Cissé, si njiital Cheikh Adama Cissé, mu ngi ànd ak rakkam sëñ Modou Sakhir Cissé, ànd ak rakkam Cheikh Abdoulahad Cissé. Tey ñu ñëw fii Djilor pour waxtaan ak sous-préfet ci lépp lu aju ci ziyaare daaru bi, rawatina ñoom ñi nga xamante ni ñooy wàllum kaaraange bi, lu ci mel ni police ak gendarmerie ak douane ak sapeur. Dajee nañu ba waxtaan nañu lépp lu aju ci wàllum kaaraange ci siyaare bi rek, dinañ ko matale comme ni mu leen waree. Ginnaaw bi ñuy waxtaanee bu bare, Cheikh Adama Cissé jël na ay kaddu yëkkati ko, cant ak ngërëm jagleel ko ki nga xamante ni mooy sous-préfet ak ñu mu àndal. Kontaan ci waxtaan bi lool, li ñu bëggoon yépp bi ñu ñëwee matale neen ko. Kon mbokk yi, ñu ànd waajal ziyaare daaru, xam ne suñu bis la, bisu delloo njukkal Cheikh Moussa la. Saa su nekk dañuy delloo Cheikh Moussa njukkal, waaye rawatina ci bis bi nga xamante ni bépp taalibe mooy dajee ci dëkkam bu sell ba, ànd sant Cheikh Moussa, waaye ànd sant Yàlla jagleel gi mu jagleel Cheikh Moussa.
3 at CDD Yàlla dogal bu mu nekkee ba fii cérémonie religieuse yu bari, ma dem foofu laa féete di ko diriger, te gars yi si sawar si loolu pour ñu gën si jàpp mu gën a taal. Cheikh Moussa lu wax léegi, dégg nga, lépp mbirum taalibe la, lépp mbirum pas-pas. Ku la woon Yàlla di la jàngal, di la jubloo si yoon bu baax, kooku aussi même mu nekk lu mu ñàkk nekk bi da nga koy delloo njukkal, te su ko defee sa bopp nga def, parce que jullit ku nekk aussi ëllëg moo tax muy liggéey, parce que ñun ñëpp tôt ou tard dañuy dee, soo dee aussi si jëf rek nga koy. Te sëriñ lu ñu def dañu defal pour yar nit ñi, te kuy xam ne da ngay def nit ñi di ko yar si yoon bu baax, di ko jubanti, soo ko defee aussi état bi ngay jàppale, administration bi ngay jàppale, gendarmerie ngay jàppale. Ñii nga xam ne ñooy nekk ay kilifa diine di jàngal taalibe yi, di leen won yoon yu jub, di bàyyi lu bon def lu baax, kooku dina jàppale boppam, mais dina jàppale état bi, dina jàppale gendarme. Seetaan nag bëri na doole trop, mais aussi ku xamul Yàlla lu mu wax, amul kilifa, amoo sëriñ, su yàggee seetaan dafa nekk sa kër. Ñu leen ñu ñëw toog toogaay bi xam kër daaru nu mu toll, moo tax ñu koy kilifa. Su ngeen defee kilifa rek, man xalif laa ko wax pour cëral leen seen kilifa. Respect administration, ñun taalibe yi pour nekk suñu mag dañ koy jox cër. Loolu kese, parce que yéen a ko jëkk cër, ñun aussi administration dañ koy jox cër parce que yéen a ko dogal. Ci say kàddu balaa ngay toog fii nga ne suñu délégation bi moo ngi di ñëw, loolu moo war, man dañ ko jàpp ci kon ngeen gën a kontaan. Loolu moo ko war, parce que yéen Moussa yi wax fi yëpp, côté Moussa laa tudd. Cheikh Moussa Moussa la, Cheikh Moussa Cissé Moussa la, Cheikh Moussa Touré Moussa la, man tamit Moussa Ali Ba. Si affaire bi laa bokk. Moo tax ne ma rafetal jotaay bi, jox tous les chefs de service bi wax. Loolu dafa am solo, mbirum taalibe dafa.
Ñu ñaan Yàlla yéene bi yëpp, Yàlla ko suñu borom matal, fekkal ko. Kenn ku nekk sa yéene, Yàlla defal la ci lu ko sa njort. Ñun daal sunu kàddu bi bëri lu ñu sant gërëm, ndax li ñu war a wax lépp wax nañ kon jeex na. Li ñu war a leeral, la kii bi leeral na ko, si Moussa leeral na ko, te li mu wax wallaay ci xolam rek ko. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ko suñu kàttan def lool, Yàlla nañ ko yàgg jëf, Yàlla Yàlla matal lépp saa yi. Suma xol sedd na daal, suma xel dal. Loolu rek suma xol sedd na, suma xel dal. Waaw, comme ni ñu ko waxee, CRD bu mel nii ñu ko wax. Kon nag suma xol sedd na, suma xel dal. Kon daal lañ ci teg rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Kamaalu laay bi yaa nu gindee.